Bilaa bismillah inna wa niyalaawa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñoom ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye dañoo jëm ci bis muy la le 1er décembre, le 20, le 20 dañoo jëm ci bis muy le 20 octobre, ci diggante Max Crise ak ki nga xamante ne mooy Ndiol Waalo. Waaye Bouteng dana tajee kan? Ay Bouteng ki ngay Mame Balla bu buun, Bouteng ak Mame Balla bu buun. Waaye Bouteng nag, nee naa la xale bu teng bi mooy bu teng bi, bu dëgër, bu wow kongo bi. Waaye nag dafay daje ki nga xamante ne day bàyyeekoo école du Mansour Mbaye, bu jógee Kirikou da koy gunge, Quench gunge ko, xale yi ànd ak moom, ñu war a daje fa li nga xamante ne mooy arène nationale. Tey ñu seet si ki nga xamante ne mooy Bouteng, dañ koy laaj préparation combat bi fan la ci tollu ak arène nationale nan la fa nar a ñëwee dugg si bi yëpp. Bouteng, nuyu naa la.
Auzu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñetti waajur. Ah waaw, ñetti waajur la am: sama yaay ak sama papa ay sama yeneen mafia yi ndaw yi rek ak mineurs yi. Ah, di bëggee ñëpp, di bëggee grand yi fi nekk ñëpp. Ah, di wax ni combat bi nag, waaw, comme ni ñu doon préparé combat yëpp, ah, combat combat la rek.
Non, am nga combat nga naan.
Non, Comme ni ma doon préparé combat yi la rek.
comme ni nga doon préparé.
Kii mu joomu ma quoi. Mame Balla bun mi joomu ma te jaaxaluma.
Même Mame Balla bu buun, écurie bu nekk école de Mansour Mbaye, ay ténor nekk fa.
Non, moom benn buuga la rek, da nga koy xëcc rek mu sànni ko fële.
Mais combat bi Bëgg na ko de, combat bi da koo ñor de.
Maa gën a bëgg combat yi fuuf. Combat yi xale laa koy bëreel ba Seydina Mohamed.
Préparation bi fan?
C'est xam nga la moo tax daa am ñuy bëgg, am ñuy bañ, te man damay bañkat laa. Ba Seydina Mohamed, da ngay bëgg rek wala nga bañ, ba Seydina Mohamed.
Mais Bouteng am
Ay mineur ñooy topp sama ginnaaw di dajale seen 100 francs, seen fukki dërëm di ko def si man. Ba Seydina Mohamed ak taalibe yi, yenn saa su ma génnee fi mooy loolu. Boo yëpp ay taalibe la, ay bool dof yi, bool dof yi laa koy booleel ñu coob ko.
Bool dof yan?
Bool dof yi, bool dof yi, ba Seydina Mohamed day ñëw esaat bool dof yi. Mame Balla Boune am nga sérieux problème, barke Seydina Mohamed.
Mais Mame Balla nee na yow yaa am problème.
Moom moo am problème, barke Seydina Mohamed.
Parce que nee na yow da ngay teng teng lu waay tengoo.
Man damaa wow koŋ, damaa xeere.
Le 20 dina la won ni yow tengoo.
Non, damaa xeere laa la wax. Mam barki Seydina ma damaa xeere. Billaahi wallaahi damaa xeere. Bala bal da ngaa jum de, waroon dugg fii sax, barki Seydina Mohamed. Da ngaa jum.
Mais fan nga teg loolu?
Barki Seydina daa jum, waroon dugg fii. Gaynde daa mer quoi. Barki Seydina Mohamed. Gëj a bëre moo tax yaa am gën a xam ma jël ko rek, mais bu doon lool man moom sax lam boolewuñu. Barki Seydina Mohamed. Man ay ñoom booy yeneen booy yi nekk si ginnaaw ñoom laa soxla, ñoom ñoo di boor si ginnaaw, ay ñoom kiriku yooyu, ñoom ñoom laa soxla, ñoom laa soxla. Moom lijjanti moo de, ñooñ ñoom laa soxla quoi. Yoruma kele bu koy daan, kele ñu koy daan, ñi daan ñooñ ñoom moom laa yor.
Keroog le 20 da nga koy daan ba pare.
Waa kay.
Tàllal ñooñu loxo.
Noonu la fa demee nag, dama koy daan ba pare jéggi ko dem xool leneen.
Pare nga la pare ko?
Man jekk naa, barki Seydina Mohamed, boo ma xoolee rek jaa ngi gis maa ngi ñàkk. Wax kese ma si dama siy ñàkk. Waaw, ndax mineur yi ñoo ko jar, barki Seydina Mohamed.
Bu teng.
Bu teng alalu mineur yi day xeere rek. Wow kong la def nag, xëy na damaa xamagul rek, mais bis fees kanam.
Arène nationale keroog le 20.
Déggoo li ma la lu xeere loolu ko tarde tarde lu toog, barki Seydina Mohamed. Di béggee na sama mbokk Baye Fall yëpp, ku ci mel ni Baye ak sama grand frère ñoom Jili ak sama grand bi ni journaliste bi.
Idi.
Idi Puune, waaw Puune la, waaw Puune la, moom sama grand la, xam nag moom kenn ko wax. Di nuyuwaale sama kosu Boy Thiam, nuyuwaale ku ci mel ni Bas ak ku ci mel ni Père Iba ak kii ni Père Jigane, waaw, ak kii ni ah grand frère yëpp daal maa ngi di béy. Su ma limee damay jum. Équipe bi yëpp maa ngi di nuyu quoi, ñi fi am combat, ñi fi amul combat yëpp, Yàlla may leen combat ñu am ndam. A ñi fi am tamit combat, Yàlla may leen ndam. Ah waaw, ñu dem le 20, ma jàpp boobi du ma ko daan ko feesal esat ñu neexal. Barki Seyd, noonu laa koy defee, damay dem bëre tuus lu neex, bàqu lu neex, jàpp lu neex, dóor lu neex, daan lu neex, ñibbisi lu neex, ñu ambiance ko su lu neex. Wala la dangeen di xalaat wala li ma la wax gëmoo leen ko? Non, su fekkee nee di xalaat dangeen di xaar de. Bu fi kenn yóbbaale suukar de, naan na koy màcc stade de. Du ma yóbbaale ay paquet de suukar de. Barki Seydina xam non pression. Man damay daw rek, dama am benn arrêt nag. Waaw, di nuyu waale tamit sama yaay Maam Ndiaye sama na jàpp si bolo ticket yi. Waaw, non du fuggu de, c'est que yaram bee tàng mineur. Waaw, xale boo nekkee xale boo amee doole boo xeeree da ngay yaam nga xam da ngay réew, barki Seydina Mohamed.
Mais xeex dina fam, xeex bu saf-saf. Yaa ngi wax di nga xeex ak moom, mais est-ce que di nga xeex ak moom?
Barki Seydina Mohamed, lamb yi lu mu laaj dama koy def.
Arbitre sifflé, Mame Balla daw wut si la.
Dégg li ma lamb ji lu mu laaj ma def ko laala. Diw bi sax da koy diwoo moom.
Diw.
Diw bu nekk si Maam Ndiaye bi da siy diw moom.
Ñeme nga indi diw bi?
Moom laay diw si loxo yi nii, ñuus ko si mu tëdd, barki Seydina Mohamed, dama ko si ñuus mu tëdd.
Barki Yàlla. Waaw, damay wax yoon di rek.
Yow, ñun ay xale lañ nag. Ñun ñuy teglu ne kuñ jàkkaarloo ñoo la mën.
Waaye man li may daj fii nii dafa metti, barki Seydina Mouhamed. Li may daj fii dafa metti. Dama sonn de. Barki quatre séances laa def tey si journée bi, quatre séances. Soo jugee fii nii saal laa jëmaat. Xeexi ji.
Kon de Mame Balla am na problème.
Déggoo li ma yow, wuyu ma, taal sa caméra bi rek te bàyyi Mame Ndiaye. Wuyu ma sama yaay, bàyyi sama yaay ji nag, bàyyi li ngay def. Damay arrêté kii bi de.
Leer na Mame Balla mi ma gis nii. Fas yéene wul sax ñëw di bëre, fas yéene duma la bëgg a tëdd.
Barki ah moom combat Mame Ndiaye laa koy bëri ak mineur yi, xale yu ndaw yi. Xamoo loolu xanaa? Matu barki Seydina Mohamed booy naa ko daan jël bu rëy.
Dafa bëgg a wan ni Mame Ndiaye Savon mi lay tiitaroo amul mbër.
Billaahi wallaahi laa la waatal. Tey la alxamis, dinaa ko daan jël bu rëy bu ñëpp di coow, barki Seydina Mohamed. Billaahi fu leer laa ko teg nag. Mame Balla moo ma xamagut.
Loo koy daan jëlu Mame Ndiaye Savon?
Déggoo li ma la wax, Mame Ndiaye la dama koy Mame Ndiaye Savon loolu laa koy def. Barki Seydina Mohamed. Wala boog? Ah, dañ di xalaat wala? Wala yéen doon diw si diw yi? Waaw, day xeere rek. Waaw, day xees rek, day xeere rek.
Mame Balla yow nga ne.
Waaw, mooy loolu yow, saa jàmbaar la quoi. Mooy loolu. Booy bi nag def naa nga rek.
Ma ne Mame Balla ko gën a nekk jàmbaar.
Nekk jàmbaar ah moo kii yow. Ki même bu dem bu teng a teng bi.
Nee na tengul.
Tengul.
Waaw.
Baax na.
Bii bu teng bi la de, barki Yàlla daa jaawale, daa juum de.
Nee na mafia bun bi lay àndal.
Mafia bun bi ba kii ñëw rek.
Waa bun man la ñuy topp.
Bu ñëwee gaa ñuy xaar rek.
Man la ñuy topp.
Billaay wallaay taala.
Bu ñëwee moom la ñuy topp.
Bu ñëwee moom la ñuy topp.
Ah.
Suñu daanee jël saa ay.
Kat kirikou.
Kirikou. Billaay wallaay taala.
Ah, ak Quench.
Day daw
yaa wax loolu.
Bëreeguñu sax ñun, bëreeguñu billaay. Ñun ay xale yu ndaw lañ, juddooguñu sax instant bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa Maa ngi ci jàmm bu Alhamdulilah.
Ci loo ne? Baa yaa ngi ci jàmm. Wàccaay combat bi.
Waaye combat bi romb na fii gars yi, kii pare na bu yàgg. Kii nii day daan kii dem ñu dem kër reere kër ñam Mame Ndiaye Savon.
Loolu yomb na de.
Billaay wallaay taala.
Arbitre sifflé tëj barrière yi.
Arbitre bu sifflé kii day xaar.
Dóor ko gauche droite.
Billaay day xaar. Billaay wallaay taala day xaar bu baax a baax. Kii nii Mame Ndiaye diwu Mame Ndiaye Savon dañ koy diw mu daanu. Billaay wallaay. Kii day xaar bu baax a baax. Kirikou, Kirikou lañ soxla ñun. Ñun soxla ñu ko, Kirikou lañ soxla. Na Kirikou ñëw. Kirikou bu ko indaale dañ koy daan daanaale ko. Billaay Kirikou lañ soxla, soxla ñu ko.
Ñaari ngemb ngeen indaale ci bis bi.
Ñaari ngemb lañ indaale.
Madou, nee ko moom yàqu Baba Ndiaye la. Xamul lay làmb, làmb da cee sob nii rek. Barki Seydina Mohamed, làmb sob moo ko ci dugal la, mais xaalis làmb yoonam nekku ci.
Yàqu yaa Baba Ndiaye.
Yàqu Baba Ndiaye la. Xam naa yàqu Baba Ndiaye la, xamul loolu nag. Bu ma ko daanee par la koy doo comprendre.
Boo ko daanee pare da nga ko koy
Waa kay ma koy doog a tekkil. Yàqu Baba Ndiaye la quoi. Xaalis làmb yoonam nekku ci, daa sob rek. Barki Seydina Mohamed, ñun dañoo tarbiyu làmb. Damaa tarbiyu làmb di sant nag waa Gonete bu baax a baax, di woo fukki penc ñaari ñëpp. Waa képp ASC yëpp laay woon nañu jàpp si combat bi. Fépp mineur yi nekk, xale yu ndaw yi maa ngi woo ñëpp, yaay booy yi ak papa yi ak mag yi yaam gën a xam ñëpp maa ngi di woo si combat pour ñu jàpp si. Waaw, di wax sakanal tamit yàlla na ko Yàlla may ndam, daa am combat, sama rakk la, sama booy bu baax la, day ñëw sama gaala mooy loolu, yaa am gën a xam dama siy jàpp. Waaw, di wax nag nañ si nem ma jàppale bu baax a baax, génn yaa am gën a xam, gën a mobilisation, yaa am gën a xam lamb léegi affaire mobilisation la. Te man xam naa ne man damay mobiliser. Waaw, ndax kuy jaay ay 3 bolok 4 bolok yooyu xam nga day mobiliser. Waaw, te lu xeere tamit. Waaw, dama xeere nag. Loolu dama xeere. Waaw. Waaw, waa mbedd xam na loolu sax, waa mbedd boobu man la ñuy topp. Waa mbedd boobu man la ñuy topp. Yàq Baba Ndiaye la rek, après la koy doog a comprendre nag, bari Seydina Mohamed. Xale bi dafa xew de. Bari waaw, maa ngi woo ku si mel ni sama yaay Maam Ndiaye Savon. Waaw, ku ci mel ne Europa Armignon maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Di woo tamit sama grand frère yi nekk koñ ba ñëpp, ah, ku ci mel ni Père Nar jàpp na si bu baax, Douglas jàpp na si bu baax a baax. Douglas de maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla may ndam si combat bu mu jëm. Comprendre nga? Di woo grand frère yëpp, ñoom Aline Beke, di woo gaay yëpp. Su ma limee rek damay jum. Waaw, di sant tamit sama papa bu baax a baax ndax jàpp na si. Sama papa Alla Faye maa ngi koy sant bu baax a baax, ak sama yaay Maam Say ba Seydina Mohamed. Sant nañ si bu baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di sant tamit ku si mel ni Kalastoro. Kalastoro mooy jële combat yi bari Seydina Mohamed. Kala yow guddal fan rek. Yéene bi nga am si ñun dina egg bu soobee Yàlla. Ku si mel ni Bour Beuz maa ngi sant bu baax di ko gërëm. Di ko ne jàppal te bul bàyyi, yaa am gën a xam. Yàgg yàgg dina neex incha Allah. Yoon bi mettiwul de. Ay xale lañ. Aliou Kane maa ngi sant bu baax borom billet yi. Waaw, Baye Fall yëpp maa ngi di bégee. Ku si mel ni Mor Thiam maa ngi koy bégee bu baax a baax. Waaw. Ah, pël yëpp maa ngi di nuyu, ah. Pël yëpp maa ngi di nuyu. Loolu wuy ma, loolu yàgg Baba Ndiaye la. Loolu yàgg Baba Ndiaye la, boo ñaam. Waaw, waaw. Bandiraɓe fof mi salmini fof. Fof mi salmini ɗum. Barki Seydina Mouhamed. Boy, su ma ko jàppee, dina xam ni damay teel a yeewu. Barki Seydina Mouhamed. Billahi, yàgg Baba Ndiaye la rek. Ajal ma loolu. Waaw.
Aja, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di leen jox di daje rek le 20 incha Allah, ñu ànd ak Ouzin Production, Max Crise ak ki nga xamante ne mooy Ndiol Waalo Bouteng ak Mamballa bu buun. Jërë ngeen jëf.